أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mbokki Asbab TV, ñu ngi leen di nuyu ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyub lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ñëwaat ci dars yi incha allah. Xam naa ne gëj nañu ci nag, yittee jamono la rek. Tey nag ñi war a yeggale suñu dars yi tolloon, ñu ngi woon ci dars numéro 16, waxoon ci tiim. Kon dañuy jël dars numéro 17, mu yóbbu ñu nag ci sangu farata. Kon ba tey nga gis ne ñu ngi ci laab, ndax waxoon nañ laab mooy lépp. Laab ñaari xaaj la, muy laab ci toj ak laab ci sobe. Laab ci toj nag ñu ne woon mooy lépp luy waral sangu farata wala lépp luy waral jàpp. Wax nañ jàpp ak yi ci jëm, waaye lii wuutu jàpp yi wax nañ ci muy tiim. Kon ñu ñëw ci beneen bi muy sangu farata. Sangu farata nag lépp lu koy waral rek jàppal ne loolu toj bu mag la, comme ni nga xamee ne lépp luy waral jàpp toj bu ndaw la. Kon ñu ñëw ci sangu farata, nga xam ne moom it lu am solo la te lu ñu war a jàpp la te bàyyi ko xel. Sangu farata dafa am lu koy waral, wax naa ko léegi, mooy toj bu mag. Toj bu mag boobu nag am na ñeenti façon buñ ko faram-fàccee, buñ ko tënkee mu nekk ñetti façon. Bi ci njëkk mooy ki nga xam ne dafa gis mbërëg, jigéen ji gis deretu mbaaxam, su deret ji demee ba jeex, kooku dafa war a sangu farata. Ñaareel ba mooy jigéen ji nga xam ne gis na deretu wasin, maanaam am na doom, deret ji génn ci moom, bu demee ba jeex bala moo def dara it day sangu, moo bala moo def benn jaamu Yàlla day sangu. Ñetteel bi mooy génnee maniyu ju ànd ak bànneex, moo xam góor la moo xam jigéen la, ku ko ci mën a génne, moo xam ci nelaw la génn, moo xam ci yëg la génn, mooy ñàkk nelaw, moo xam ci tay la wala ñàkk tey, moo xam ci sëy la wala lu dul sëy, waaye bu mën yi génnee ànd ak bànneex ba tey foofu sangu farata war na fa. Ñeenteel ba nag mooy sëy, maanaam jote wala booloo diggante awray góor ak awray jigéen, wala boog awray góor bu dugg sax ci awra ci ginnaaw góor ba tey te nekkul lu dagan, loolu tamit sangu farata da ciy war. Maanaam boppu zakara góor bu tàbbee ci mpëy rek, jàppal ne sangu farata war na ci, moo xam pëyam luy dund la wala lu dee, moo xam pëyam nit la wala du nit, moo xam pëyam góor la wala jigéen, moo xam yu demee ni ki noonu. Kon yooyu ñooy waral sangu farata. Ñaari ba mujjee wax nag muy génne mëni yu ju ànd ak bànneex wala sëy, ñaar yooyu jàppal na ñoom lañuy wax janaba. Moo tax maa la boo ko tënkee mu jox la ñetti xaaj. Ñetti xaaj yi di mbërëg, deretu mbërëg, deretu wasin ak maniyu ak tamit ak janaba, maanaam muy maniyu ak sëy. Kon deretu mbërëg la, deretu wasin ak janaba. Janaba nag ngay xaaj mu jox la maniyu ak sëy, kon mu yóbbu la si ñeent yi. Kon ñii ku ci lii dal rek xamal ne dangaa war a sangu farata. Kon ñii dañoo war a sangu farata. Sangu farata boobu ñuy def nag dafa am ay farataam, maanaam am na ci yoo xam ne ay farata la, faw nga def ko ngir sangu farata gi mat. Yooyu ñu jàpp ne juróom la. Sangu farata bi ci njëkk kon mooy yéene. Yéene moom lépp looy dugg rek xamal ne farata la ca. Kon faratay sangu farata bi ci njëkk mooy yéene. Da ngay yéene ne maa ngi fas yéene yëkkati toj bu mag. Yéene gi nag am na fuñ ko taamoo, nga maanaam nga yéene boo yeggee foofu, dinañ ci ñëw incha allah. Ginnaaw yéene yëkkati toj bu mag boobu, bu dee dafa toj la toj bu mag mooy yooyu noonu benn dal ko ci, wala bu dee day sangu sangu ajuma mu wax maa ngi fas yéene sangu ajuma, wala bu dee day sangu farata noonu rek mu wax maa ngi sangu farata. Ginnaaw yéene ragg, bu ñu waxee ragg mooy bomb gi ngay bomb sa yaram wi, loolu tamit farata la ci faratay sangu farata yi ci la bokk. Faratay sangu farata yi ragg ci la bokk, maanaam bomb. Ginnaaw ragg li ñu tuddee méngale. Méngale mooy gaaw, maanaam boo ko tàqale tàqale bu ñaaw nga sangu sangu fulla dem sa yoon, loolu tamit Farata la ci. Ñeenteel ba mooy matale. Matale buñ ko waxee mooy sa yaram bi yëpp dafa war a daj, ndox mi war naa yëg si yaram yëpp, wala tooy nga bomb yaram bi yëpp. Kon mu mat, matale googu tamit farata la. Farata bi mujj ci farata yi nag mooy xalil karaw yi. Waaw, karaw yi nga xam ne mu ngi ci nit ki buy sangu farata war na kaa xalil, maanaam xàjji ko dugal ci baaraam yi ba nga xam ne ndox mi dana yëgg ci biir ba laal der ba, muy karaw yi bopp bi wala di karaw yi sikki nag wala yeneen karaw yi. Kon loolu ba tey tamit ci farata yi la bokk. Kon yooyu nga xam ne moom daal lim muy juróom yooyu ñooy faratay sangu farata: yéene, ragg, méngale, matale ak xalil karaw yi. Ginnaaw ba nga xamee li waral sangu farata muy ñett yoo xam ne boo ko tàqalee mu jox la ñeent. Ñett yi di mbërëg, deretu mbërëg ju dagg wala deretu wasin wala janaba. Janaba nag mooy génne maniyu wala sëy, maanaam def rapport jote. Kon yii mooy yi nga xam ne indi woon nañ ko ci darsu numéro 17 bi. Incha allah bu ñëwee ci darsu numéro 18 bi rek danañ yeggale yi si des, danañ yeggale des ci jëm.